Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ensemble ba léegi ay loi lañ fay voté ak li nga xam ne lépp luy avantage réew. Tey jii Mame Diarra, suñ la doon laaj lan mooy gën a nekk farata ci lu jëm ci wàllum ensemble pour l'instant Pastef war ko taxaw, wala boog député yi nga xam ne ñoo fa nekk, majorité bi di Pastef, war caa xar seen tànk tubéy ba taxawee ko, yan la war a mën a doon?
Loi amnistie bi avant tout.
Pastef bëgg ngeen amnistie bi de, bëgg ngeen mu dañ de.
Non, parce que amnistie bi dafa nekk lu ñu metti, parce que nag bu dul ñun ñii di dund sax, ñi nga xam ne dañoo dëdd ñu waajur nekk fi, ñu xam ne fàttewuñu leen.
Loi amnistie bi.
Te loi amnistie bi buñ ko dindiwul, waxuma la premier mandat de, waaye yaakaaruma pouvoir bi dina doxal ni mu ko bëgg a doxalee. Parce que nag am na ñoo xam ne ku ci nekk ak sa mission boo doon xeex. Xeex bi dafa bëri façon. Ku nekk dafa am mission bu taxoon ngay xeex. Ku nekk dafa am mission bu tax nga dem voté ci. Parce que mënoo nekk ci réew jiite pouvoir, di dóor, di rey, di tëj, yor doole, faat ay ndaw yu am 16 ans, 17 ans, 14 ans, 15 ans, 16 ans, ba rayaale ñoo xam ne seen yoon nekku ci. C'est la première fois ci histoire au Sénégal ñuy rey homme de tenue, renseignement généraux militaire, ñu rey leen ci lu amul benn explication boo mën a teg ci table bi. Parce que jàpp naa ne kenn rek moo yeyoo rey, muy borom subhanahu wa taala.
Surtout.
Kon bu ko doomu aadama bëggee remplacer di rey, war naa rendre compte nit ñi lan moo waraloon rey bi ak lan moo ko wundu. Parce que pouvoiru àddina jàkkaar naa ne warul war a mën a tax nit di faat doomu aadama.
Surtout.
Parce que nag loi amnistie bi dañ koy dindi, dinañ ko dindi nag moom. Loolu moom moom la ñu bëgg ñu njëkk koo dindi.
Ndam seen yitte la daal.
Suñu itte la ba nga xam ne nii ku ci nekk ci ñoom boo ci laalewee di nga rendre compte, wax li la ci dugaloon ak liñ ci jublu woon ba faat bakkan yooyu. À part ça, loi yi ñu war a voté bëri na ci réew mi, bëri na, waaye amnistie bi moom lu ma intéressé la.
Yow daal amnistie bi daal nga gis ni Mooy sa premier farata daal.
lu ma ñor la aussi. Mooy sama premier farata.
Amnistie daal moom nga gis daal jamono guñ toll nii.
Moom vraiment su ma sañoon sax mu doon tey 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 tey, waaw.
Ay, Yàlla baax na kon.
Parce que day tax day defar lu bëree bëri bëri. Day defar ñi taxoon doon diaboliser ne Sonko dafa dil, ñi ne woon dafa dil, ñi ne woon dafa négocier, ñi ne woon dafa nangam. Day tax day gën a renforcer suñu gën a cofeel ci moom, da koy gën a renforcer. Waaw, da koy gën a renforcer, te loolu laa gis te xam naa ne ci tànk yooyu, parce que lu ko itteel la, parce que heure bu demee caravane wax na ko. Te loolu moo taxoon tey jii ñu dem yeewu massivement. Man jour élection yi biñ ne taux de participation bi dafa tuuti, dama taal sama live, def live.
Waaw, surtout suba gi moom dafa tuuti woon trop.
Def ko TikTok, def Facebook pour soññu gars yi ñu dem voté ji. Parce que nag pour nga am li ngay xeex, pour nga jot si, mënoo jox nit ki oto ba pare joxe ko caabi, joxe ko essence, kon du mën a dawal.
Surtout. Non.
Kon alhamdulilah rabbil alamin, na loi boobu dañ rek avant tout.
Surtout na loi boobu dañ avant tout.
Ba pare, waaw.
Tey jii mën nañ ne comme ni ñu ko waxee rek, dafa amoon ñaari ndaw ñi nga xam ni amoon nañ yaakaar, tey jii ñu demal seen bopp, soit que ñu ñëw rallier ci beneen parti comme lu mel ni Pastef, parce que boo xool ñoom dañ ne Pastef dañuy xeex li nga xam moo fi nekkoon, jëlee fi politique bi ñu xamoon, indi politique bu bees. Ñu gis ay ñaari ndaw yi nga xam ne amoon nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax, ku ci mel ni Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall jaayoon na askan bi dëggu, jub ak jubal jubanti ba ñëpp image wala ñu gisoon ba tax ñu bëgg sax ensemble, mais ñu gis ne dafa dem ba ci biir xaaw a mel ni lu war askan bi. Tey jii ëllëgu Pape Djibril Fall ak kii di Anta Babacar Ngom, en tant que jàngat ci politique, Mame Diarra, suñ la koy laaj la ngay wax en tant que tamit, rawatina dugg bi ñu dugg Sàmm Sa Kàddu?
Waaw, ñooñu moom di gis nga bay naagee defar benn kees.
Bernard.
Benn kees, ñu dañoo war a jaale ji sax ci dëj bi, parce que ñoom dee nañ, dañ leen a war a jaale ji. Gis nga moo tax àddina ñu naan ndaw du yàkkamti.
Ndaw du yàkkamti.
Ndaw du yàkkamti. Gis.
Nga suñu ndaw ñu bari la boo gisee ñuy teel a échec, dañoo yàkkamti. Pape Djibril Fall bokkoon na ci ndaw yoo xam ne Sonko da leen a bëggoon.
Surtout.
Boo bu daan def benn programme, bu ci bëggee boole Sonko, Sonko danaan ko bul ma ci boole parce que damay bañ ñu yàq sa carrière. Macky yàqul carrière am, moom moo yàq carrière politique am.
Pape Djibril Fall moo yàq carrière politique am.
Moo yàq carrière politique am. Anta Baba Ngom doomu politicien la.
Surtout, te yàgg na ànd ak Macky sax moom.
Moom produit wu Macky Sall la.
Waaw, surtout.
Bàyyam produit wu Macky Sall la. Kon moom bu nu melul tooñ, kooku moom doomu système bi la. Mooy li may wax rek, système bi li desoon, rey nañu papa yi, rey yaay yi, doom yee desoon te rey nañ leen la set la 17 bii nii. Kon ñoom moom dañuy xaare seen jour entraînement ñu dem.
Sulle.
Waaw, ñu dem suuli leen.
Mais tey
ñu dem ba pare, dañ leen di won ne ni changement am na.
Ndax moom pare ngeen pour ubbil ko buntu mu ñëwaat, mu ñëw ci yéen?
Non, Anta Baba Ngom
Non, ma pas entre sax, mais kii Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall soxlawul Pastef. Pape Djibril Fall moom ñoom kii la soxla, ñoom Bougane la soxla, parce que soo xoolee produit wu, boo xoolee dégagement wu Pape Djibril Fall, nga xool dégagement wu Bougane Gueye Dany, teg teg, tel fils tel père la.
Surtout.
Waaw, ñoom ñaar.
Pape Djibril Fall borom sondage.
Parce que Pape Djibril Fall, man dama ne doomi séeréer, doomi waa Caajaay bu mel nii maa ngi koy doog a man Caajaay laa dëkk. Fissel Mbadane.
Ah, kon ñaar bokk dëkk.
Ñoo bokk dëkk, mais Pape Djibril Fall soppi nañ ko. Mais nag dafa fekkoon mu nekkoon jikkoom bu doon nelaw. Nit jege ko, yee ko, day yomb, day facile. Li ma koy wax rek mooy mën na delluwaat TFM.
Nekkaat journaliste.
Waaye yaakaaruma dina nekkaat chroniqueur fii ci Sénégal wala mu nekk journaliste boo xam ne yow référence nga wala da ngay wax ni di la dégg. Parce que koo xam ne yow da ngay wax lu dul dëgg bay gëm li ngay wax.
Surtout.
Kon kooku moom bu toogaane ci télé, xaw ma ban leçon de morale la mën a jox doom, même doom ji mu jur sax mënu koo jox leçon de morale. Kon kooku moom bu yeboo rek dem jaayi kër yi, man loolu laa koy digal.
Bu yeboo dem jaay kër yi. Ñu ngi suñu dernière question muy Sonko. Bu ñu xoolee, c'est la première fois ci campagne mu tudd ay tur ku ci mel ni Barthélémy Dias, Jean Paul Dias, Assane Diouf, commencé di lim ci li nga xam ne gis nañ acte yi am Saint-Louis, mu ne Assane Diouf moo wàcc, Assane Diouf moo ne ko ne Sonko ma nangam. Ñu ñëwaat fii, ñu gis ni mu attaqué waat, tuddiwaat bu baax ki nga xam ne mooy Jean Paul Dias di papa Barthélémy Dias, autant pour moi. Léegi yooyu yëpp tey ji ñu gis ni benn acte bi nga xam ne ak ba wàññeeku waat tuddee Barthélémy Dias xaji balcon. Tey Bart ak ni mu doon waxee, mënoo jéggi nee nañ TFM, gis nga bu baax a baax, mu ne Pastef mënul gagné. Sëñ Moustapha Sy, Amadou Ba, Barthélémy Dias, lim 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 lim. Pape Djibril Fall doon la wax ne moom sondage dañoo wane ñoom Pastef dañuy ñàkk. Gis nañ sax ab journaliste taxaw ci seen télé daal ne bu Pastef gagné woolee ma nangam. Tey ji yii yëpp ñu gis ko, enjeu politique, enjeu yi nga xam ne nekkoon na ci lépp lépp. Tey ji lan mooy problème Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, te ñoom ñaar ñëpp daan waxante sama morom ak doomu ndey?
Waaw, Bart moom day nelaw yeewoogul.
Bart.
Bart day nelaw yeewoogul. Doon nañ ko bëgg a yee, foogoon dina changer buñ ko yeewee, mais dafa nelawaat. Parce que dafa jàpp ne politique bu njëkk ba fi amoon moo fi continuer di am, te boobu changé na. Politique gu dil suul bukki sulli bukki, xànju fii, wax fii, corante fii, lii fii, boobu dafay jeex. Te Bart dafa yàq, dafa anticiper deewam en fait, dafa anticiper deewam. Parce que Sonko ndaw la.
Sonko ndaw la.
Sonko ndaw la, ay ndaw ñoo ko topp, ay ndaw ñoo ko bëgg. Xam nga Bart am nañ fi ak moom problème ba nii Sonko mosul tudd turam.
Surtout, c'est la première fois.
Mosul wax ci moom. Moo tax jour bi Sonko tuddee turam, wallaay la xasim, bu Sonko delluwul woon ginnaaw, Bart waxatuñu ay waxam. Te gis nga boo amee bàyyu délinquant, papa bu délinquant, du la wax dëgg.
Surtout.
Jean Paul Dias délinquant la, ci la juddu, ci la màgg, ci la màgget. Kon doomam bu ni melu day tooñ.
Surtout.
Moo tax seen acte bi ñu def, bu ñu ñaan lu woon Ousmane Sonko wala Sonko nekk koo xam ne daa dégg ndigal, kon waxtuñ seeni wax, te rey nañ leen ci politique définitivement. Te Bart xam na ne moom rey nañ ko ci politique définitivement ci àddina.
Surtout.
Parce que moom en âme et conscience moom xamoon na ne élection yi du am dara. Moom xamoon na ko bu baax.
Surtout parce
Parce que yow sa jabar ji ngay fanaanoo guddeeg bëccëg sa votelu la. Parce que bëggul sa comportement.
Comportement.
Bëggul sa ni ngay doxalee. Kon kooku ndegam sa jabar moo la votelu, sa doom votelu la. Sàkkantuma militant.
Surtout.
Te militant yi mu am yëpp dañ ko topp ngir lan? Xaalis. Mooy niinal seen ceeb.
Surtout.
Mais ceeb boobu di niin. Nañu fàtte ne nañu xam ne à partir le 17 ceeb bi dina wowati, dootul tooyati.
Dina wow. Surtout.
Parce que nag dootuñu jox kenn pouvoir ngay def lu la neex, di sàcc xaalis, di signer ay factures yoo xam ne du dëgg. Maire de Dakar du lu ndaw.
Déedéet.
Tey Barth waroon na def ay actes yoo xam ne Ndakaaru Njaay ku fi dugg xam ne jox nañ ko jeune, jox nañ ko ku ko mérité wu. Ban acte la fi Barth def bañ ko falee ak léegi?
Nee woon na dina def Dakar foo taxaw di nga am wifi de, di nga am connexion gratuite.
Du ko def parce que politique politicien bi mu juddu màgg si ci la bëgg di doxal, te loolu du jàll ak ñun. Léegi nag li des mooy nangu mairie bi ci moom, jox ko keneen mu doxal li des ci mandat bi. Moom mu dem rendre compte.
Nangu mairie Nangu mairie bi ci moom, est-ce que tey jii dafa mel ni loolu sax problème la dem demaat, parce que Cheikh Yérim Seck gis nañu avant élection, 2 jours avant, soit que 3 jours avant, mu taxaw ne Barth bu perte Dakar na jàpp ne dina perte mairie bi.
Waaw, moom xam na loolu, Barth sax xam na loolu, bàyyam bi doon chargé Barth xam na loolu. Li tax Sonko tudde ko xaju balcon, moom xam na, ñun xam nañ. Barth dina rendre compte Sénégalais yi bañ ko joxee mairie bi ak léegi, lan la ci financé, lan la financé Sénégal ak lan la def. Dina rendre compte. Moom xam na li taxoon mu doon yuuxu, te xam na li tax Sonko tudde ko xaju balcon. Te mairie dañ leen a war a audit.
Surtout.
Mairie dañoo war a audit mairie, commencé ci mairie Ziguinchor bi Sonko yoroon. Sonko loolu la wax.
Surtout.
Ziguinchor la ñuy commencé wàcc Dakar, dugg feneen ak feneen, dugg Yoff fii, génn Yoff bi ñu gën a jege fii.
Surtout.
Damaa duggoon weesu faar, ma ne leen bu ngeen ñu falee mairie bi, dinañ leen defar pavage, defar leen marché. Rond-point Yoff fu la neex teg jaay. Ñi góor di xel fu leen neex teg ay bagages.
Surtout.
Désordre bi kenn mënu lax nu mu toll. Inondation bu amee du ñu génn wax. Bale bu amee ñuy siisonte ak Ousmane Sonko nag, kenn naan bale yow la bëgg. Te kenn naan sangu sa taar la bëgg.
Surtout. Waaw.
Ñuy some la bordel, di def lu leen neex, di lekk budget mairie bi, di voter lu leen neex, di jox seeni nit, di fal seeni nit. Loolu dafay war a jeex takk ci réew mi. Lu waaye di signé mu nekk dëgg, lu wóor, lu leer, askan bi tekki seen bët. Man loolu laa gëm man. Na Sonko récupérer mairie yëpp. Mairie ku ci mënul doxal ñu jële fa teg fa sa moroom nga liggéey. Gis nga même suñu DG yi ak ministre yi, ku ci liggéeyu dañ la fay teggi teg keneen.
Waaw, da koy faral di wax.
Parce que heure liggéey la ñu jot, dañoo bëgg li France am, États-Unis am ko, yeneen dëkk am ko, ñun ñu am ko. Li ñu koy may mooy fulla ak fayda gi ñu waroon Macky Sall xeex riposté ba gañe ko. Loolu la ñuy taxawaatal fii ci dëkk bi. Du ñu bàyyi mu sedd parce que dañoo bëgg a ñam changement nag. Il est temps Sénégal suqaliku, il est temps ñun suñuy doom yi di màgg ëllëg xam ne suñuy waajur xeexal nañ ñu te Yàlla may nañu ay ressources yoo xam ne ñun mën nañ cee dund. Loolu la ñu bëgg.
Xanaa kon loolu moo tax Papa Barth tiit ba ne Sonko dafa bëgg a tëj Barth. Yaa ngi wax audit, man sa yaa may commencé tiital. Musuma dem mairie Dakar de, jaaruma fa de, Wakaam laa yam.
Ah, man tey de mosuma faa jaar.
Ah, mais nag ne Sonko daa bëgg a tëj Barth de.
Waaye daal dina rendre compte moom, Barth moom dina rendre compte moom, Barth moom dina xam koy bàyyam ci réew mi, waaw.
Mame Diarra, sant ak ngërëm ñeel na la ci ginnaaw temps bi nga xam ne may nga ñu ko fii di Buzz Actu 221. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di wax ni tey bu doon dañu am message bi ngay jàllale pour en travers partout dans le monde ñu déglu ko, ban message la war a mën a doon?
Am na ñaari message yoo xam ne benn bi Abbas Fall la, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di rafetlu ni mu déroulé campagne bi, di nuyu waa CAPS. CAPS fa nekk ay ndaw yoo xam ne daanaka ñoo moom internet bi, di ci doxal liggéey bu mucc ayib. Sonko aw Saalum, ñun ñu toog Dakar ànd ak Abbas, ñoom xuree ci càmm, ñun ñëpp ñu def campagne bu extraordinaire, campagne boo xam ne doo xam lu ñu am, doo xam lu ñu ñàkk, doo xam lu ñu neex, doo xam lu ñu naqari, parce que ci loolu lañ ñu nàmpantal te ci loolu la ñu adhéré. Abbas aussi nekk njiit bu neex a àndal, parce que doomu aadama bu amee yëg-yëg, am yar, am teggin, Xam gëddu nit. Kooku neex naa àndal. Rëcc wuñu li ñu ànd ak moom ci campagne bi, rëcc wuñu aussi li ñu suñu borom boole ak moom, rëccuñu aussi li ñu toppi ci ginnaaw Ousmane Sonko. Kon ñu ngi ñaanal suñu député yooyu ndam lu ndam li sedd guy oyof ci ñoom, ba lépp loo xam ne seen mbét la woon pour Sénégal, suñu borom mottali ko ci jàmm ak salaam. Beneen message yi maa ngi koy lancé toutes les patriotes ak les sympathisants. Heure liggéey dafa jot, heure liggéey dafa jot.
Heure liggéey.
Sénégal rek moo am toog ci internet 24 heures sur 24 di débat lu amul bopp amul genn. Sénégal rek moo des ci topp kaa. Sénégal rek moo des ci diw mbubb bi mu sol dafa ñuul wala mbubb bi mu sol dafa xees. Na jeunesse su Sénégal gën a takk seen ceinture. Jeunesse su Sénégal nañ gën a takk seen ceinture, xam ne liggéey dafa jot. Sénégal rek moo am xëy toog. Nañu bàyyi xeeb liggéey te dem liggéey yi. Weer 50 000. Soo ko jàppee te koo bàyyi léegi nga tabax.
Surtout.
Di ñaan tamit suñu DG yeeg ministres yi, nañu wàcce waat costume yi, wàcce waat cravate yi, wàcc ci terrain bi, wàcc ci terrain bi, wàcc ci base bi, xool jafe-jafe askan bi ñu nekk ci. Donte ñu ngi ci, nañ ci gën a nekk. Ndaw ñi nga xam ne dañ doon liggéey ñu dàq leen, nañ leen delloowaat fi ñu doon liggéeyee. Jigéen ñi nga xam ne am nañu ay projet, nañ leen financer, jàppale leen, bañ leen a wekk ci DER bi, parce que DER bi nii ñu ko bëgg a doxalee, am na ci ñoo xam ne arrangé wu leen, parce que Sénégal du ñëpp a jàng.
Surtout.
Sénégal du ñëpp a jàng.
Ah oui.
Sénégal du ñëpp a mën a bind. Ñi jàngul ñoo ëpp jom sax ñi jàng.
Surtout.
Parce que ñi jàngul tabax nañ fi ay immeuble, yoo nañ fi ay société ci seeni xalaat ak seeni xel, parce que suñu borom du maye lépp.
Surtout.
Kon nañu defaraat DER bi ni ko tan ay dem Mbodj yore, na ko gën a defaraat, gën koo yaatal, explication bi gën a leer, ñu gën a financer jigéen ñi. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ, nañ leen financer ñu dem liggéey yi, parce que ñun ñëpp mënuñoo toog ci bureau yi, ñun ñëpp mënuñoo nekk ay DG, ñun ñëpp mënuñoo nekk ay ministre.
Surtout.
Kon nañ ñu jàppale ñu dem liggéey yi, ñàkk jëriñu, amal suñu bopp, bañ a sukkandiku di xaar poste, dañ maa war a def DG wala dañ maa war a def ministre. Bu ñu bañee nag loolu am, nañu ubbi buntu yi, di wuyu appel yi, déglu ndaw ñi, parce que pouvoir bi pouvoiru ndaw ñi la.
Surtout.
Te benn ndaw bu mer day yóbbaale 20 personnes.
Surtout.
20 yu mer day yóbbaale 100.
Si.
Te yar nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Te DG yi, ministre yi xam ne Sonko mënul nekk fépp.
Surtout.
Sonko mënul nekk fépp. Diomaye mënul nekk fépp. Ñoom ñoo war a nekk reenu Ousmane Sonko. Ñoom ñoo war a nekk lamp Ousmane Sonko, fi mu mënta egg ñoom ñu egg fa, mottali yéene bi, di déglu militants yi, di déglu gox yeeg gox goxaat yi. Investissement yi ñëw investir, dëkk bi naat, avancé. Yàlla may ñu jàmm, may ñu salaam, may ñu sutura.
Amiin.
Di nuyu waa CAPS. CAPS organisation bi ma jiite. Mention spéciale waa CAPS. Seen liggéey rafet na, yar gi bëri, yar am nañ, yar am nañ, teggin, doylu nañu, xam nañu àddina. Ba pare patriote yi nga xam ne dañoo ne ci internet bi, jël mbubb boo xam ne Pastef moomu ko, nañu delloo mbubb bi, muy di taf ay nit, di saaga, di dugg ci ay vie privée jàmbur. Loolu Pastef yóndiwul nit, Pastef yablewu ko, Pastef xamul loolu.
Surtout.
Ousmane Sonko dund na fi lu nekk ci àddina, musul yëkkati kàddu saaga, musul yëkkati kàddu yi ñaaw teg ko ci kaw doomu aadama. Te jàpp naa ne kuy xeexal Ousmane Sonko doo jël yaayu jàmbur wala papay jàmbur taf ko di ko yekk lu mel ni xeme te amoo ci preuve, amoo ci lu la leer. État na jug jël ay responsabilités am, mel ni yeneen dëkk yi. Yeneen dëkk yi, Turquie bii ñëwee woo faa coow la politique, wax ñëwee woo ko faa wax. Turquie bii ñeme woo faa taal téléphone di wax waxi politique wala ngay saaga ay nit.
Surtout.
Dëkk bi nañu amaat yar, amaat dal, amaat teggin. Loolu lay tàggatoo, di jaajëfal ñëpp, di nuyu sénégalais yi, sympathisants yi, diaspora, di leen fekkee wax naa fi loo xam ne waxuwul, maa ngi jéggalu, di baalu ñëpp ak merci beaucoup.
Macha Allah, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne safoo chaîne bi. Comme tey ji ni ko waxee woon rek, Mame Diarra di gis ngeen kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati na ko, muy nekk message bu am solo. Comme ni ñu ko waxee à chaque fois que Pastef dafa nekk Pastef bi nga xam ni parti bu démocrate la, te gis ngeen kàddu yi mu yëkkati, mën nañ ne jox na message bu am solo. Su ko defee Yàlla nañ ñu bokk ñëpp déggandoo ko te mu jëriñ askanu Sénégal. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.